Auditeurs yi, revue de presse. Revue de presse bi tey noo ngi koy commencé ëtt yëglekaay yi, xëy ko yëpp tey ci Ross Béthio, ki nga xam ni mooy Pape Diallo. Pape Diallo, kenn ku nekk déggoon na ko ni moom day da doon jéem a samp maanaam ak candidature am pour daal di jël mairie bi. Mais Pape Diallo, ba mu jëmee ba sa kanam nag, mu xam ne nag kiitam ya mu yore valable. Pape Diallo nag nee na moom ma nga dugg sa Faali. Ëtt yëglekaay yaa nga naan dafa am benn secret bu ko yóbbu woon sa Faali, mais secret baa ngay feeñ, ndax Faali dafa waxtaan ak Pape Diallo, maanaam daal dikk premier adjoint maire. Pape Diallo moom kenn du ko xamee nag ci Pape Diallo. Ëtt yëglekaay yaa ngi naan turam dëgg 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 Amady Diallo la. Amady Diallo moom nag, maanaam moom mosul wote Ross Béthio, moom ma nga doon weesu wote sa Thiès ngent. Pape Diallo, nu leen di xamal ni ëtt yëglekaay yi amul fii kër, kër famille ba la dëkk, ndax mosul ñëw Ross Béthio, kenn mosu ko xam si Ross Béthio. Wante nag bu mu jëmee nag ba bëgg na maanaam li nga xam ne mooy nguur, si lay soogee ñëw Ross Béthio. Amady Diallo dafa def nag benn lu nga xam ne dafa indil gut maanaam ñi di APR seen liste Benno Bokk Yaakaar ba. Pape Diallo dafa bindu te article 215 nee na kat ku nga xam ne dafa nekk ci beneen dëkk, yoon may ko muy bindu ci liste bi nga xam ne dëkk booba. Te bu ñu xoolee ci fichier bi nga xam ne moo nekk ci Ross Béthio, Amady Diallo kenn gisu ko ci. Gaa yi nag di wax ni ëtt yëglikaay yi di wax ni kon maanaam liste boobu dañu ko war a vérifier, dañu ko war a yàq, ndax Amady Diallo moomu, ëtt yëglikaay yaa nga naan moom kat yàqal na APR, te maanaam dayal mandataire noo ngay topp maanaam fraude boobu nga xam ne def nañ ko ci Amady Diallo, mu daal di dugg ci liste APR te warul wone Ross Béthio ndax nekkul ci fichier bi. Ëtt yëglekaay yi nag di del ci di leen xamal ni maanaam daal pël yi nekk ci Ross Béthio danoo mer bu fut. Ndax lu tax na mer bu fut? Kii di Faly Seck bu muy bind pël yi war a bind, bindu leen. Moo tax tey jii pël yëpp bank na seen loxo di xaar maanaam daal fi ñu war def carte yi, te yaakaar nan ni ëtt yëglekaay yi Parti de l'espoir lan kay jëfi. Ëtt yëglekaay yi di wax ni am na keneen ko nga xam ne jóge na si APR, si Faly Seck, ñëw si Madiop Diop, muy Demba Diallo. Demba Diallo maanaam daal coordonnateur chef de quartier Santhiaba 2, mook Pape Diallo kii ni Amady Diallo ñoom noo dend. Ëtt yëglekaay yi di xamal ni Madiop Diop maanaam daal Faly da ko doon trahir, ànd ak ñu mu doon trahir, mais dafa mel daal ak Madiop ma ngi koy jàpp, ndax Faly Seck listam bi am na beneen fraude buñ ci nemmee ko. Am na ku ñuy wax Fatou Gueye, dafa bind ñaari yoon, bind na ci parti Espoir, bind nu dugal ko ci maanaam liste Benno Bokk Yaakaar bi. Nu leen xool ndax loolu moom yoon dana ko maye. Noo ngi leen di wax daal ni maanaam daal mandataires yi, mandataire parti de l'espoir et du progrès, ñoom daal noo ngay topp candidature maanaam candidature Amady Diallo boobu nga xam ne dafa nekk fraude si liste Benno Bokk Yaakaar. Nu leen di xamal ni candidature Amady Diallo boobu nu ko xamee gën a xam si Pape Diallo, bu fekkee ni jàll na de, dina indi coow si dëkk bi. Coow laa nga mel na tulleeg mallo. Yenn ëtt yëgle kaay naan nag ndax moom kooku di Amady Diallo du def maanaam ni politiciens yi di def, maanaam nan la politiciens yi di def moom, ndax daal du am xel maanaam daal dugal jigéen ñi jéem leen nax ne dem leen dig 6000. Ëtt yëgle kaay yi di leen xamal ni Amady Diallo moom bu fekkee ne def na loolu, waa Santhiaba tey am nañu fulla ak fayda te ñëpp daan tiyaa seen loxo. Ma ni ëtt yëgle kaay yaa ngi leen di xamal ni maanaam daal Santhiaba ay góor a fa nekk, ay góor a fa nekk te kuy taxawaal nekk fa. Am nañu fulla, am nañu fayda, am nañu manoore. Ëtt yëgle kaay di wax ni maanaam daal ku xaar Yàlla, Yàlla fekk la fa. Ma Jóob Jóob dañ ko doon jéem a toroxal, wante dafa mel day Faly Seck mu lépp wëlbati ko ci kawam. Ndax lan moo tax ma Jóob Jóob yaakaaram jéem tas, ma Jóob Jóob dem ak Yàlla, Yàlla day wallu na ko. Maanaam daal nu leen di xamal ni élection yi bu fekk woon dañ ne tey jii la wala suba la, mën nañ jàpp ni ma Jóob Jóob jël na victoire ba. Victoire ba nag bi yoon dafay garaaw. Ñaata lay garaaw? Dana am 97 %. Faly Seck daal xanaa 10 % la fay am. Ëtt yëgle kaay di wax ni maanaam daal doomu aadama genn gu nekk war na xool fu muy dugg. Maanaam daal ëtt yëgle kaay yaa ngi naan Faly Seck Moom dafa mel daal dafa doon xaar rek Bécaye dee, ndeysaan, ndam si Yàlla ja ba mu dugg si dëkk bi. Wante nag dugg na si dëkk bi, ma Jóob Jóob mii muy xeeb yaakaar du dara. Mu leen di xamal ni Bécaye Diop bu amee ndam si Ross Béthio, Yàlla bakkanu ma Jóob Jóob la, ndax ma Jóob Jóob dafa xam Ross Béthio, seq ñoom teraanga, xam li muy def, xam li muy wax. Ross Béthio bëgg ka. Xool leen samedi bi ñu weesu, doomu aadama yi nga xam ne maanaam daal ñëw nanu ànd ak ma Jóob Jóob, kenn xamul nu mu toll. Kenn ku nekk yaa nga naan ko ma Jóob Jóob, bu la neexee maanaam daal yow sax bul jël sa dërëm, nun Ross Béthio yëpp daanu jël suñu dërëm ak suñu koppar daal di ko def, maanaam daal nga daal di jàll, loo soxla wax nu. Ma Jóob Jóob am waa défaillant, am waa en arrière. Ma Jóob Jóob nag du dellu gannaaw, moom daal sëtu Béthio la. Ma Jóob Jóob moom lu mu mat dana ko dagg, maanaam daal foofu la ëtt yëgle kaay yem. Wasalaam.